Mbokki Sénégal, maa ngi jàkkaarloo ak ku ñu wax Kulu, ñu gën koo xam lool, ràññee ko ci biir Faramareen. Démb ñu nekk noonu ci levée du corps ba, dem ca armeel ya, jóge fa, tey ñëw ci dëj bi. Kulu, bi nga déggee tiis bi wàcc ci kër gi, noo ko dundee?
Waaw, damay sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di nuyu àdduna wërngal képp, di jaale sama doom Waly, di jaale sama séeri kooku Oumy Diouf ak sama yeneen doom yi, Bintu, Mohamed, Babacar, Bébé Aïcha, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaale, di leen sigil ndigaale li ñu bokk. Waaw, bu ma yëgee nag décès bi, moom ku baax la, ku nangoo sëy la, ku maanu la, déggal jëkkëram la. Mais Sénégal dafa am loo xam ni dañ ko war a bàyyi ñun Sénégalais yi, mooy li olof naan dëmm rey la ba pare jaale la. Fekk doomu jàmbur ci néegu sëyam ak jëkkëram, xam nga, mun naa ne nga misère loo ko, wala nga def ko yenn naqar yi, wala nga teg ko yenn wax yi ba mu daaneel ko feebar, wala mu daaneel ko ay métti àdduna. Non, dañ ko war a bàyyi. Xam la, comme le cas de yenn nit ñi. Le cas de yenn nit ñi.
Xam naa.
Ay Awa Baba Thiam, le cas de ay yeneen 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 yoo xam ne da ngay waaru. Xam la, moom mi nag ma nga ca ànd àjjana yu kawe ya, parce que ku déggal jëkkëram la, ku nangul jëkkëram la, kuy dimbali doomu jàmbur la. Yal na ko Yàlla xaara àjjana fu mu nekk. Comme fekke na baayam moom ak ñam fa fekk ak ña leen fa fekk yëpp, Yàlla na Yàlla xaara àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu.
Mais Kulu, Awa Baba Thiam moom, lan mooy problème am ci biir kër gi Faramareen? Lan la, qu'est-ce qui se passe?
Waaw, man essayé ma comprendre Awa Baba Thiam, essayé ma comprendre keneen ak keneen, mais yàqkat, yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te nag moom yi ku baax la, comme li ma waxaat rek, ku déggal jëkkëram la. Na jigéen ñi royukaay la, jigéen ñi jéem a roy ci moom, roy na royukaay la ba xëy dem. Yàlla na ko Yàlla xaaraa jana. Na jigéen ñi jéem a roy ci moom.
Ba dem.
Nañ jéem a sëy, jéem a déggal seeni jëkkër yi, comme muumi ni mu def séeri kokom Bugaan ba Bugaan gërëm.
Ndeysaan. Effacé wu ko, effacé wu woon.
Ku effacé wu.
Bu ko neexoon ne télé ba maay boroom, ah, bu ko neexoon, mais moom mi pour mu feeñ sax, c'est très rare.
Dugul ci lenn.
Nit ku maandu woon, ah.
Dugul ci lenn, dugul ci Foofu daal loolu laay digal àdduna bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu laay digal surtout jigéen ñi, nañ jéem a roy ci royukaay yi. Ku mel ni moomu mii royukaay la.
Ndax fee mu nekk ne jom ñëpp a fay dem. Mu yéex mu gaaw, ñëpp a fay dem.
Yàlla na yéex.
Mais na rafet. Ah, kontaan naa Kulu, di la jaale tamit yow tamit, ah, sunu mag jooju noonu, ah, di ko jaale Wally Ballago, di ko jaale axlu Faramareen, di ko jaale Sénégal, di ko jaale àdduna bi yëpp, ndax ku baaxoon la.
Ma waxaat leen benn affaire nag. Moom nag borom kuddu la, te borom kuddu du lakk.
Déedéet.
Fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fu mu jógee.
Amin.
Si barke Seydina Mohamed.
Amin.
Ahmad Bamba, si barke yonent Yàlla Muhammad.
Amin.
Sallallahu alayhi wa sallam wa salaam.
Te am nañ ci yaakaar, jërëjëf.